Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ñuy déglu, ñu nga woon ca xadisul ifki. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma nga kër Abu Bakarin Sadiq, Aïcha bintu Abi Bakrin ma nga toog, Umu Ramaan ki nga xam ne mooy yaay Aïcha ma nga toog. Léegi nag mbir maa ngoog, Alquran dal nay wàcc te xamaguñ li Alquran wàccee. Ba yonent bi muree ko jógee ca waxyu ga, Alquran wàccee li nga xam ne maa ngi koy liir mu gudd lool, kon damay liir di firi. Inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa taxsabuhu charran lakum bal huwa xayrun lakum. Yàlla ne ñooñee nga xam ne ñoo indi duut wi, muy fen wi, ba taqal ku taqut, loolu sax bu mu leen métti, bu leen ko teg ne ay la, ndax moo gën, ndax dana leer. Li kulli mri'in minhum maktasab min al ism. Waaye ku nekk nag la nga ci faggu ci bakkaar, ci wax loo xamut ak seede loo gisut, danga ko jël ci bakkaar. Wala yatawalla kibarahu minhum lahu adabun azim. Ki nga xam ne moo sos fen wi nag, muy Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, kilifa naafiq yi, moom mbugal a koy xaar mu metti. Alquran tàmbali nag di yedd jullit ñi ak ñépp ñu ko déggul. Mu ne lawlaa is samitumuhu zanna almuminuuna walmuminaat bi anfusihim xayran. Moo lu tee bu ngeen déggee fen wu mel noonu, en tant que jullit su déggee wax ju wóorut te baaxut ci mbokkum jullitam, te nga ne du dëgg, du def loolu, lu tax waxu leen ko? Loolu mooy première yedd bi. Mu ne Yàlla ne lu tere wa qaalu hada ifkun mubin, lu tax ba ngeen ko déggee muy seen mbokku jullit waxu leen ne loolu aw fen la? Alquran ne lawlaa id jaawu alayhi bi arbaati shuhada. Su fekkee dégg ngeen aw fen waaju ci kuñ tuumaal ak mooy Yàlla, te ñi ka ko wax ñu laaj ko ñeenti seede, fa in lam yaatu bi shuhada fa ulaika inda Allahi humul kaadibuun. Su munta am ay seede, ñu xam ne fenkat la, ñu caw ko. Walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu fi dunya wal axira lamassakum fi ma afadtum fihi adabun azim. Waaye jullit ñi, bu fekkoon du ngëneelal Yàlla ak yërmandem ci yéen, ku ca wax wala nga gëm ko sax, mbugal mu bon mën naa wàcc ci yow mu màgg. Li talaqawnahu bi alsinatikum wa taqulun bi afaayikum maa laysa lakum bihi ilmun. Xanaa ngeen a fàtte bi ngeen di jottalante xibaar bu bon bi ni Aïcha def na nangam ak i nangam, lamiñ wi wax ko jox ko lamiñ wale, yéen a ngi wax ci seen i gémmiñ loo xam ne amu leen ci benn xam-xam, yéen a ngi joort ne loolu lu jàppandi la, waaye loolu lu rëy la ci Yàlla. Motee walaw laa is samitumuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi hada subhanaka hada buhtaanun azim. Motee yéen julit, bi ngeen déggee wax ju bon jooju ñu teg ko Aïcha, ngeen ne ah ñun dey loolu sañu ñu cee wax, Yàlla yaa sell, ndax xam nañu lii aw nar la, te ngeen wax ko. Yaidukum Allahu an taudu li mislihi abadan in kuntum muminin. Yàlla ngi leen di waar, di leen wattandikuloo ngeen dellooti ci mbir mu mel nii faw su fekkee gëm ngeen Yàlla. Wa yubayinu lahu lakum al ayat wallahu alimun hakim. Yàlla mu ngi leen di biral Alquran, Yàlla ku xam la, ku xaral la. Inna alladina yuhibbuna an tashia alfahisha fi alladina amanu lahum adabun alim. Ñépp ñi nga xam ne xibaar bu bon bu dalee seen mbokkam julit dañ koy jéem a siiwal, ñooñu mbugal leen di xaar ëllëg ci dunya wal axira. Wallahu yaalamu wa antum la taalamuun. Yàlla moo xam te yéen xamu leen. Walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuh wa anna Allaha raufun rahim. Fekkoon ne duwut ngëneel Yàlla ci yéen ak yërmandeem, kon yéen ñi gëm lii wala ngeen wax ko wala ngeen jottali wantu ko yëpp, mbugal mu bon na wàcc ci yéen. Loolu mu ngi ci Suratu Nuur. Ba lii xewee, Alquran ñëw wàccee lii nag. Xam nga Suratu Nuur madaniya la. Abubakar ni Sadiq gannaaw lii mu ne wallahi la unfiqu ala Mistah abadan baad hada yawm. Mistah sama jege ñaare la, ndax sama doomi bàjjan la, maa koy dundal moo ki doomam. Moom mu dégg lu bon bokk ci ñey lawta lawtee wax joojale, kooku koy dootu lekk sama kër, dootuma ko jox dund, ndax dootuma ko jox dara, ndax dundam waruma ci sharia. Lii la Babacar wax. Waaye Alquran wàcc dal di wéy ni wala yaatali ulul fadli minkum wa saa an yuutu ulul qurba.
Wal masakin wal muhajirina fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurun rahim. Waaye Alquran ne ñëpp ñi am ngëneel ëppale seeni morom tane leen te Yàlla yaatal seen wërsëg, bu ñu gàtteñ looti di jël alal ak ab dund ak lekk aw ñam di ko jox seen jege ñaale ñu néew doole ak i miskin ak ñëpp ñi nga xam ne dañoo gàddaay ci yoonu Yàlla te néew doole. Nañ leen dimbale, buñ bàyyi loolu, nañu bale, nañ jëlale, nañ fàtte. Alquran ne xanaa bugg leen Yàlla baal leen seeni bakkaar? Babacar ne aha kay, aha kay, aha kay, bala bala. Mu ne wallahu gafurun rahim. Ci la Babacar ne bala wallahi inni uhibbu an yaxfira li. Fa rajaa fa qaala Mistah, mu dellu nag di leen rabitaay, di leen dundal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, aaya bi dafa taxaw ci minbar ba dal di ko jàng, ñëpp dégg ko ci jumaa ja. Léegi nag ñu ne ñëpp ñi nga xam ne ñoo duggoon ci xas wi ba wax ne Aïcha def na nangam te amuñu seede, sharia ne nañ leen caw. Ñu jàpp Abdullah ibnu Ubay dal di ko caw xaddul xas mu 80 yar. Mistax nga xam ne Mistah ko jur, doomi bàjjenu Babacar boobu wala doomi bàjjenu Aïcha boobu, ñu caw ko. Hamnata bintu Jahshin bu ko jigéen la waaye doomi bàjjenu Yonent bi la, ñu caw ko. Hasan ibnu Sabit woykatu Yonent bi, ñu caw ko. Ñëpp nag dal nag, bakkan yëpp dal di dal, xol yi dal di sedd. Xadisul ifki nii la jeexee ci xaswatu Bani Mustaliq wala Muraysi, dal di seetal Aïcha radiyallahu anhu. Mbokk yi ñuy déglu, xam nga lu may jëlee, lu ñuy jëlee ci qissa bi le, am na lu ma la ci tënkal tuuti, moo di ne amul benn feebar bu ëpp naafiq ak fen, feebari bakkan, nifaaq ak kasbu ci ëpp benn. Ndax itam nifaaq moom rek moo mën a teqale mbooloo mu daje woon, moom rek moo mën a tasaare ak bennoo, moom rek moo mën a sotti dangari noonu ak mañeel ci diggante nit ñi. Ya benn bi moo di ne ndeke julit dana bari lu muy dajee ay tuuma. Julit dana daje lu bari ak tuumay ay noonam. Ndeke julit danañ ko tuumaal lum defut. Ndeke julit léeg-léeg ñu jam aw yaramam, yàq deram ci lum defut. Ndeke julit léeg-léeg am ñu jéem a yàq aw turam te fekk defut dara. Loolu julit war na koo xam kon te ñu muñ ko, donte julit bu baax la bu sell itam. Ndeke Yàlla moom daal moom moo yore mbir yi. Yàlla xam ndeke xaybu, ndeke ab yonent sax xamul xaybu. Yonent bi mënoon naa xam, bu xamoon xaybu dana xam ne kii defut lii, waaye moom it demoon na ba di ko gëm. Ndeke Yàlla rek moo mën a setal nit, waaye nit mënut a setal nit. Ndeke wax yu dana wàcc yenn jamono di setal bari, di rafetal deru koo xam ne ku ragal Yàlla la. Ndeke julit war na joxe alalam ci yoonu Yàlla, te jarul sax muy sàmm kii sama jege ñaale la, du moom war na maag waruma, soo amee rek na dimbale. Ndeke sarax itam ak ngëneel ci loxol Yàlla rek la nekk, moo koy jox ku ko neex. Kon nag ci njeextal xare Bani Muraysi ak xadisul ifki dañ ciy déggee ne bari na ku ñu tuumaal te defoo dara. Xam nga nit ñi kenn mënut a mucc ci ñoom. Bi ñuy wax naan laa najaata min annaasi, dal dina wala firaara min al mawti, dee kenn mënu koo daw waaye kenn mënut a mucc ci nit ñi. Wala raxata fi dunya, àddina kenn du ci noppalu. Déggal woowu lépp. Kon sama jaam Muxtar Seck, yooyu ngay lépp boole ci loolu, dañ ciy boole la raxata fi dunya wala najaata min al mawt wala najaata min annaasi wala firaara min al mawt. Loolu mooy lan na moo di ne noflaay amul ci àddina, dee kenn mënu koo daw baroo ko, waaye kenn mënut a mucc ci nit ñi. Loolu moo ma lépp la boo xam ne wu sax la. Ki képp koo xam ne dangaa dox di xaste, ndeke jullit bu jigéen boo ko xasee ci mooy Yàlla, sharia def ne nañ la caw caw yu métti yoo xam ne soo fi jógee doo ko defati, ku ko dégg du ko defati, ndax nga bañ a dellu ca loola, ndax mu nekk ak waar ñeel ñeneen. Kon mbokk yi, loolu mooy njeextel xaswatu Bani Muraysi. Kon ñoo ngi songu li ñuy tuddee al Xudaybiya. Xudaybiya Mënuñ ko tuddee xare, waaye mën nañ ko tuddee hudna la ak sulx, mu ngi mel ni masla la ak juboo, pacte bu ñu fas diggante yonent bi ak Quraysh. Ndax yonent bi dafa waajoon ne dafay umra si ànd ak ay saabaam, mu ñëw ba ci yoon wi. Waaye Yàlla fexe na ba fitna amul, xeex amul. Ulama wu siira dañuy wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam li indi loolu, dafa toog toog rek waaj ne léegi dama bëgg umra ji. Saaba yi ñu bari ànd ak moom. Loola ci weeru diggi tabaski la woon, ci atam juróom-benneel ma loon ci gàddaay ga. Umra la doon defi ak ziyaare ji Kaaba ga. Umra danañ ko tuddee umra, di ko tuddee ziyaaratul bayt. Keroog ba mu jógee, Numaylata ibn Abdullahi Laysi la wax ne yaay buuru dëkk bi ak réew mi ba ma dellu si, lu ñuy atte ci yow lañ koy atte woo. Ba yonent bi ñëwee ba Usfaan, benn béréb la bu jegee Makk, mu dajee ku naan Bushr ibnu Sufyaan al-Kaabi. Mu ne ko: yow mi Yàlla yónni, Quraysh kat ci seeni xibaar dégg nañu yaa ngi ñëw. Ñoom nag, Bushr ne ko Quraysh kat génn nañu, bañ déggee ne yaa ngi ñëw, nee nañ dañu yaakaar ne dangaa xeex seeg ñoom, tax na ba ñoom itam génn nañu, ñu nga ànd ak gëlëm yi, gëlëmi ratt ya. Arab nag, man li ma xam ci ñoom, waxtu wu ñuy génn, bu ñu yóbbaalee gëlëmi jaboot, gëlëm yoo xam ne yu am doom la, ay ratt rek, xamal ne dogu nañ pour génn ba yàgg na. Kon gëlëm yi am doom ñu leen di ratt, ñu leen génnaale, kon nar nañoo yàggal seen génn bi, ndax ni ne dañuy dajeek yow ak lu mu yàgg-yàgg. Ko defee gëlëm yooyu ci la ñuy ratt rek di lekk ka naan, waaye duñ dellu gannaaw. Mu ne aw ñoom fuñ toll? Mu ne Quraysh de ñu nga toll Situwan. Situwan mooy fi ñuy wax Jarwal léegi, boo demee teen baa nga fa, ñu ngi ci digg Makka léegi. Génn nañ Makka ba ñu nga Situwan, te man maa ngi tase yow fii ci Usfaan. Waaye seen xare ba nag tey Xaalid ibnul Walid moo ko jiite. Moo jiite xare ba ne ci sa kaw lañ jëm. Léegi nag mu nga wàcc nag ak fasi Quraysh ci béréb bu neen Kuraawul Xamiim. Benn béréb la boo xam ne mu ngi jege fi yonent bi wàcce, 8 kilomètre léegi moo dox seen diggante. Yonent bi ne: yaa wayxa Quraysh, yéen day xare, xeex bi ñeeg na leen, lekk leen, lekk leen ba ngeen tiit. Xeex ak jiyaar yóbbu na seen firfirin bi. Dal dina xaaral ma yónni benn waay ci Banu Aslam, mu dem Quraysh, mu su ko defee mu reju ba xam seen mbir. Kooka wàcc, ba mu demee ba wàcc ci ñoom, dal di sóobu yoonu mag. Ndeke yoon wa mu sóobu nar faa jaar bokkul ak yoon yi fi Quraysh dal. Moom mu dem ba àgg ci saniyatul miraar, gisut kenn. Mu gëlëm dal di goor, gëlëm mu gooral gëlëm gu ko Yonent bi joxoon. Mënatul jóg nag, mu sonn na toog. Mu dal di ne saaba yonent bi: gëlëm gi daal, bu fekkee ne goor na, toog na ci benn béréb dikkut, kama yónni daal, bu fekkee ne dikkut, xamal ne la tëjoon ñey wa moo ko tëj. Mooy ñey wa doon tëj si Makka, mooy mbirum Yàlla. Foofu nag la benn waay ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy Badil ibnu Warxa al-Xuzaayi. Mu laaj ko ne ko: waaw, yow Muhammad, lan ngay def fii? Mu ne: man de xeex si wu ma woon de, man de dama ñëwoon rek pour ziyaare si néeg bi, pour ziyaare si Kaaba gi. Badil dellu daw dem ci Quraysh, ñu leen: ee Quraysh, yéen a ngi gaawtu kat jëm ci Muhammad, bëgg ko song, waaye moom ñëwut ngir xeex, dafa ñëw ngir ziyaare si Kaaba gi, ngir def umra. Waaye Quraysh nag ne ko: ñun daal, bu fekkee dafa ñëw, dafa bëgg xare, dafa dugg mukk ci mbetteel. Bu fekkee ne bëggul xare, du tax nag mu dugg mukk ci Makka ci not ñu. Loolu moom bu ko yaakaar mukk yow suñ mbokkam arab. Xarewut, waaye nag dugg ci Makka tàgguwut ñu, jàggati rek dugg, loolu duñ ko nangu. Foofu nag fa la yonent bi yónni ci Quraysh benn waay bu ñaan Makriz ibnu Hafs ibnu al-Axyaf, ne ko: demal nga seetal ma Quraysh. Waaye kooku dem, mënul ci ñoom dara, mu négocier, négocier, sottiwut. Boobu nag fa la yonent bi yónnee waat alayhi salaatu wasalaam, comme ni ko Ibnu Hisham waxee ci taarixam, mu yónnee ku naan Xalis bintu Alqamata.
Kooku itam ba mu demee, négocier na, def na diplomatie, waaye nee nañ mënul ci mbir ma dara, diplomatie ba mujjul sotti, moom Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon négocier na, waaye diplomatie bi mujjul sotti. Kooku itam dellu na ca ay bokkam. Ba mu dellu see nag, Yonent bi ne léegi daal danaa yónni kon kii ko Urwata ibn Mas'ud. Moom lañ yónni ci, maanaa Quraysh itam daal di yónni Urwata ibn Mas'ud ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu dikk nag toog ci kanam Yonent bi ne ko: "Yaa Muhammad, innaka al-yawma jamaata annaasa li kasri qabilatika, walakin Quraysh qad xarajat ilayk wa maa ali iwazul mataafi." Yow Muhammad, yaa dajale nit ñu bari ñi ñëpp ngir damm sa mbooloo, ngir damm say bokk, ngir rey say bokk Quraysh. Waaye yégal ne Quraysh yi génn nañ, ñu ngi ànd ak gëléemi ratt ya, ñu nga sol tey deri ay tene, fasante ñu kóolëre ak Yàlla ne doo dugg Makka mukk ci ak noteel, fokk nga négocier ak ñoom. Mu ne géej naa ci Yàlla ne daanaka uññi nañu li nga xam ne moom nga nekkee, xam nañ ko. Abubakar Sadiq ne nga xam ne mu ngi toogoon ci gannaaw Yonent bi, mu ne fekk dégg na Quraysh ñu ngi géñ ci Laata, naan géñ nañ ci Laata ne doo fi dugg si ci noteel. Abubakar daal di ne danaa def noonu nangamu Laata, maanaam aw saaga la, am susu bazru Laata. Bazr moom ab cër la boo xam ne bu sori la ci jigéen, aw saaga la daal. Daal di ne nan ngeen di mën a uññee suñu mbir te yéen moomu leen foofule? Daal di ne yooyu gaa yi ne Muhammad, kii kan la? Kii yàq suñu wax kan la? Mu ne kii Ibnu Abi Quxaafa la. Ñu ne ama wallahi lawla yadun qad kaanat laka indi la kaafatuka biha. Mu ne yow Babacar, defaroon nga ma njekk te fayaguma la ko. Fekkoon di loola dinaa la tontu lu mettee ni ni nga saagee sama Yàlla ji. Waaye nag, waaye njekk boobu nga ma defool moo tax ba tey duma la tontu. Urwata ibnu Mas'ud ca waxtu woowa lam bëggoon mooy téye ci sikkiñu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi téye ci sikkiñam, ñuy xulliwante bët di wax. Kookoy Urwata ibnu Mas'ud, noonu la ko Ibnu Hisham nettalee ci taarix. Looloy aaday arab. Mughirata ibnu Shaab mu ngi taxaw ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam di fëgg, téye loxol Urwata di ko fëgg naan ko: "Ukfuf yaddaka an wajhi rasulillah, sa loxo bi na jóg ci sikkiñu Yonent bi ak kanamam bi, yow noonu Yàlla bi." Foofu la Urwata jógee, gis na ni ko saaba Yonent bi def ak ni ñu gëmee Yonent bi ak ni ñu ko wóoloo ak ni ñu xaareem njàngaleem ak ni ñu xaaree ay ndigalam. Foofu fa la dellu nag jëm ci Quraysh, mu ne leen: "Yaa maachara Quraysh, inni qad jiitu Kisra fi mulkihi wa Qaysara fi mulkihi wa Najashi fi mulkihi, wa inni wallahi ma raaytu malikan fi qawmihi qattu mislu Muhammadin fi ashaabihi, wa qad raaytu qawman la yusallimuunahu li shay'in abadan." Urwata ne Quraysh, man daal demoon naa ci Kisra, gis naa nguuram ga, dem naa Kaysar, gis naa nguur ga, dem naa Najashi, gis naa nguur gi, waaye musuma gis benn buur ay nitam fonkee ko nii ni nit ñi fonkee Muhammad. Waa ji, hey, bu ngeen dajeeg moom du sotti. Mbokk yi, kon ñu ngi del si ci kanam tuuti ci mbir moomu. Kon bu ngeen bëggee xam fan la lii mujj, kon na ngeen ñu déglu ëllëg ci waxtu wi, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.